Te wax naa leen ni li ñu délégué ci ñun, juróom yi ñu délégué ci ñun, kenn du ko délégué ci jëmm ba noppi di ko sàgganeeti. Mënul nekk. Loolu mënul nekk. Te surveiller xale yi dafa jar lu nekk. Mais ñun dañuy yàkkamti débarrassé ci ñoom. Waaw. Jox ko 20 rekk ni ko dawal jëndi nàngam, fekk danga ko bëgg rekk débarrassé ci moom. Te xale yi dañu mat di surveiller parce que alalu Yàlla lañu. Alalu Yàlla lañu. Te ñu mel ni Cheikh nga xam ne dañuy surveiller tarbiya doomu aadama, li ñuy daj ci xaleel ci côté boobu kenn mënu la ko nettali. Cheikh mësul nangu doomu boppam génn dem ci bitig bi di jënd, mësu ko nangu ba ñu xëy di mag. Tere leen mbedd mi ba faw. Buñ ne dañuy jëndi nangam, mu ni toog leen, ñu toog, moom mu dox ak tànkam dem jënd leen ko ci bitig bi, indi jox leen. Parce que xaleel dañ koy surveiller. Xaleel dañ koy surveiller. Boo yaree benn xaleel, dana yar xale yi ci quartier bi yépp, maa la ko wax. Waaye bu dee mag nag, xam nga mag dafa bari tappale. Yi muy yare xaleel dara du ci dëgg ci moom, ma wax la ko. Te bari na ku la ni, wala fa ni bootaay bu wéyee jekk. Léeg-léeg nga gis mag mu la ni mbootu wurus lañ ma daan mboote, te du dëgg. Maa la ko wax. Moo tax xaleel boo ci yaree benn xaleel bàyyi ko ci quartier bi, dana yar xale yépp. Loolu mooy li nekk. Di leen surveiller. Wax naa la ni bés bu bakkan collaborer ak atifa, àdduna tukki. Foofu la ñuy surveiller. Waaye feeg ruux di collaborer ak fitra, di leen surveiller, tabarkal. Yow nag yaa koy natt. Yow ci sa bopp yaa koy natt. Yaay natt xale bi nooy def ak moom, ak fan la fitra bi toll ak mantiqam. Boo ko dul def rek, boo ne danga koy yar, dangay nax sa bopp. Maa la ko wax. Maa la ko wax. Su ko defee nag, tubaab yi ci seen bopp, juróomi sens yi wutal nañ ko juróom benn, féetale ko artistes yi. Moo tax il faut que les artistes fassent attention. Il le faut absolument. Dafa am sax benn wëllëre, critique d'art la, mosuma gis ku mel ni moom. Benn bés ma ni ko, am na ku ñoo wax, xam na ko, Picasso. Ma ni ko dafa def exposition, ñu dem ca. Mu ni ma duma ànd ak doomu Babacar Sy di dem ci exposition Picasso, parce que Picasso, c'est pas un artiste, c'est un farceur. Seetal loolu ci koo xam ni ñëpp, ñëpp, ñëpp a ngi ko yaakaar ci wàllu art. Moo tax côté boobu bari coow. Moo tax côté boobu bari coow. Boo demee Tugal léegi, y a les artistes, c'est vrai, ça il faut le dire, mais il y a les guignols aussi. Seetal loolu. Mu mel ni yooyu yëpp dañ koy sóoraale, dañ koy yóbbuwaale, moo gën. Bu ko defee lu nekk, lu nekk li ñuy wax yëpp bare na ku ci nekk te sa làmmiñ daw na ci, maa ko xam. Mu mel ni kon nag, nu jàppe ñëpp rekk ay mbokk, jàppe ñëpp tabarkàlla ay wëllëre, ndax yi paase yëpp nun doxal nañ ko ci. Yàlla nu daan dimbali ñu di ko doxal ci seen biir. Mu mel ni rekk it jigéen ñi, seen taxawaay moo fi indi mag ñu baax ñi. Jigéen ñi seen taxawaay moo fi indi mag ñu baax ñi. Ñuy ñaan rekk Yàlla loolu di continuer.
Yàlla loolu di continuer. Ah, mu ngi tolloog nag jamono, léeg-léeg mu yomb, léeg-léeg mu jafe, parce que buur bi moo ko bëggee noonu.